Njàngum alquranul karim ci biir école alquranul karim ci biir école publique Sénégal. Lii neex na de. Lii bokk na ci projet Pastef. Déglu leen bu baax a baax. Bokk na ci projet Pastef bi nga xam ne Bassirou Diomaye Faye moo koy porté nii, présenté ko Sénégal yi. Mooy bu ñu leen falee, incha Allahu taala, bokk na ci li ñuy gën a yittewoo defaraat ko, joyante ko, mooy njàngum Sénégal. Njàng moomu bokk na ca nañ koy joyante, mooy làkki réew mi ci jëmmi boppam dañ koy dugal ci biir njàngum Sénégal, maanaam école publique bi. Il lieu que ñu lay làkk ay farañse ka defi yëf nga am problème loolu, waaye dañ lay jaaree ci suñu làkku réew mii, wolof, joola, pël Fuuta, soose, nangam ak nangam, séeréer, ba nga gën a xam bu baax a baax li ngay jàng, boole ci njàngum anglais, waaye boole ci it njàngum alquran ci biir école publique bi. Sa waay, point bi, point yëpp neex na ma, waaye point bi moom neex na ma vraiment. Ah,